Walfadjri, rajo bi jaamu seeni soxla.
Li ci yéeni kay.
Abdoulaye Bop yalmbin na nafio.
Joka njal El Hadji Mouhamadou bi tey mexemeen.
Cey la nga sol, Abdoulaye, waroon nañ laa wane ci internet bi de, la nga sol jekk na, Abdoulaye.
Yaa ñuy inspiré nag. Xam nga nag ku xeeñul parfum da ngay jege ku xeeñ parfum.
Waaw.
Parfum googe yaa ko amee ba tax na jege la rek yokkute la.
Ah, kon sant Yàlla, sant Yàlla.
Lu waay waay mun a solo daf la cee fekk. Waaw.
Jërëjëf foofu Abdoulaye.
Kenn amul sa fay, jërëjëf kilifa gi.
Bisimilah.
Mangoog Walf Quotidien ci xëtam bu njëkk lañ koy doore. Yéenekaay yi mi xëy wutali Burkina Faso, nganuk Ousmane Sonko premier ministre ma nga ca Ouagadougou. Taxaw seetlu gàcca Bougane Gueye Dany def bokk na ci ne loole moo jaarul ci yoon, ndax Sénégal ci jamono ji warta dooleel koo xamante ne dafa foqar ci nguur, ndax ñëpp xam nañ ne Burkina Faso googu lekk ko jiite léegi jëlul réew ma ci wàllu démocratie ak tànneef, maanaam élection amu ca, ba tax na li ni mel Sénégal waru cee bokk ba di ko dooleel. Ba tax na Bougane Gueye Dany di sàkku ci premier ministre Ousmane Sonko mu def ndànk, ndax yàggul dara njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ma nga woon ca Côte d'Ivoire, discours am waroo lool ak discours ba nga xamante moom la Ousmane Sonko discours ca Burkina Faso, te ñëpp xam nañ ne Burkina Faso ak Côte d'Ivoire du ñu jaaroo taal ci lu bare bari. Mu ngi ci yéen kaabi di Walf Quotidien. Yéen kaabi di Laas xëy ci dalal Bougane Gueye Dany, bokk na ci njiital Gëm sa bopp, gëm ne ni Sénégal di doxee digganteem ak Burkina Faso jëmul kër te bu naa yàq lu bare bari. Bokk na ci tamit ci li nga xamante ne mooy jëflante gi, te Sénégal warta kàttanal, warta dooleel, warta naw réew moo xamante ne démocratie amu fa, ña jiite réew ma tey dañoo foqar ci nguur ga ci ay ngànnaay. Ñooñe tey Sénégal waru leen a jox bopp, waru leen a jox gëdd ga ca war. Mu ngi ci yéen kaabi di Las. Moom Bougane Gueye Dany moo ni waxee. Yéen kaabi di Yor Yor gi xëy wax ci nganub Ousmane Sonko premier ministre ca Burkina Faso. Dañ ko fa teero comme nañuy teero buur. Bokk na ci jëflante ci wàllub njënd ak njaay, bëgg nañ ko gën a ñongal diggante Sénégal ak Burkina Faso, dooleel jàppale Burkina Faso ci xeexum terrorisme. Njiital gouvernement bi waxtaane na ko fa. Bokk na ci tamit jot nañ fa sargal Thomas Sankara. Yéen bi moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk foofee ca Ouagadougou. Yéen bi di Walf Quotidien xëy dugg ci wàllu politique. Anta Babacar Ngom daanaka génn na ci FDR, di kuréel googe nga xamante ne Khalifa Sall ak ay ñoñam jot nañ ko taxawal, mu bootoon lenn ci kujjeeg politique bi. Anta Babacar Ngom ne nañ ko ca génne, moom ci boppam sax moo ca génne boppam, ndax da ca gisatul boppam. Jot naa xàll yoonu boppam, lam ca jublu mooy gën a jege askan wi, waaye nag jot naa féddaliwaat bokkam ci kujjeeg politique bi. Opposition bu Sénégal ne dina bokk sax ci dialogue bi nga xamante ne moom la njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye woote. Dialogue googe dina fa teew. Yéen kabi di Le Quotidien am ñu dul teew ci googule dialogue, du ñu jaarootal ak njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye, waxtaan munta am seen diggante. Lu demee ni waa APR ne duñ ca teg seen tànk, duñ ca bokk. Thierno Alassane Sall ne dialoguewul benn yoon, ndax réew meek jafe-jafe yi ak li nguur gi jot a tànqam lu bëree bëri, te lu bëre itamit dañ ko ca waxtaane te mu soxal askan wi. Bokk na ci ñoo xamante ne jóg nañu ngir dialogue ji, maanaam waxtaane ji. Amadou Ba, njiital Nouvelle Responsabilité, waa PIT acte bu Abdoul Mbaye ne dañ ca bokk. Yéen kabi di Sud Quotidien, opposition bi dinañ ci bokk naam, waaye nag teg nañu ay conditions. Lu demee ni waa PIT dañoo gis ne lu bare bari nguur gi def ci télé, ba tax na dem ci waxtaan jooje daañu mën a xamal nguur gi fuy metti ci réewum Sénégal. Bokk na ci waa acte bu Abdoul Mbaye xam le ne ci jamono ji dialogue googe bëgg nañu mu lalu ci dëgg, mu bañ a doon dialogue naxanteeg politique ak yeneen ak yeneen. Yéen kabi di 24 heures ne lu jëm ci yoonal gi nguur gi santaane ci alalu réew mi, sénégalais yi ñoo ko gën a soxla ci jamono ji, ndax bëgg nañu yoonal am ci ñu ñuy gouverner Sénégal ci at yoo xamante ne weesu nañ ko, te lu bare bari jot fee xew. Tey ji bëgg nañu ñu niital ci askan wi. Yéen kabi di L'évidence ne niit googe sax tax na juróomi ministre ya woon ca nguurug Macky Sall yoon dina leen déglu. Bokk na ci Ndeye Saly Diop mooy njëkk a dem tey ji ci Haute Cour de justice, commission ba dinañ ko déglu ci lu yaato yaatu. Yéen kabi di Sursaane bokk na ci bëccëgu dégg goo xamante ñu ngi koy xaar ci Ndeye Saly Diop mi nga xamante lu toll ci 52 million lañ koy toppee, nam ko doxalee moo awul ci yoon. Yéen kabi moo ñu ko yëggee. Yéen kabi di Sursaane ci mbirum koppar sax am na waa joo xamante dafa ngannaayu ba dëgër dugg ci ab banque caisse d'épargne bu Tabaski, mu soxal jigéen ña féete ca Fatick. Yéen cabinet 6 million.
La fa roñ ak tissu ya ka yoroon kees googe. Waaja daal def ko nuyoo, jox ko 2000 laata mu koy wecci. Mu am lu mu def ci loxoom ci wàllu xarga fuufa ba tax na mu roñ googule kees. Mu ngi ci yéene kaabi di Source A. Yéene kaabi di ñu xibaaraat leneen di génn àdduna Fadiouf Ndiaye, doonoon capitaine bu Ouakam, ci anam yu yéeme yéeme lool génne àddina, ndax jot na football match bu njëkk ba ci premier mi-temps ba ñoom ak Oslo, waaye nag laata ñu cay tàbbi ci ñaareelu mi-temps ba ca la daanu malaise ba mujjee ñàkk bakkanam. La doonoon yéene mooy fexe ba dem biir football yi ci ca bitim réew ngir mun a jàppale waajuram, maanaam yaayam. Doon na la sababoon mu doon ñëfe ci wàllu football, moom dem si Yàlla Fadiouf Ndiaye. Yéen cabinet am na ñaari gune yoo xamante ne dañ leen a faat ci ak paaka, kañ ka ca des ma nga fekk baax ca Tiwaawoon. Am na koo xamante ne dañ ko boom ca Mbuur. Yéen cabinet musiba googee nag daanaka dem na ba tàbbi ca diwaanu Fatick, ca Njuwaar booy dugg Fatick. Am na fa borom kër goo xam ne dafa faat jabaram, def ko pistolet, ngannaayam la jël, fetelam, daal di ko fetal ci saasi. Coow la jëm kaw jëm suuf, askan wa yeewoo ca Njuwaar songu waa jooje ba gaañ ko gaañ yu métti métti. Ci jamono ji ma nga ñareet ca lalu hôpital bu Fatick. Soxnaam sa moom ci saasi la faatu foofe ca Njuwaar.
Serigne Cheikh Ndiaye nag sëriñu lasraar bu Yàlla baaxal la, Yàlla may na ko lool ci wàllu seet. Bu leen Yàlla boolee ba mu seetal la, incha Allah, ba ngeen jëflante doo ko réccu. Te nit kat faaw nga liggéey ak moom, il faut nga seet ay mbiram. Te moom nag seet Yàlla may na ko ci lool, waaye wàllu boole tamit Yàlla may na ko ci, ñu koy wax nopp. Képp koo xamante ni da nga am koy bëgganteeg sëriñ bi nag, fawul folowut. Bu fekkee jokkoo ngeen, dina la ko noobal ba ngeen gën a dëppoo ci xalaat ak lépp. Waaye kaaraange tamit Yàlla may na ko ci lool, ndax nit nag dafa war a aar boppam. Ndomb bii ngeen di gis baax na lool. Képp ku mu jëflanteeg ba jox la ko, di nga xam ne ndombo gi baax na lool. Wàllu càngat tamit Yàlla may na ko ci. Am na saafara boo xam ne bu leen Yàlla boolee ba mu jox la ko nga sangoo ko, di nga gis yokkute ci yow. Waaye tamit wàllu këyit Yàlla may na ko ci lool, rawatina ñi bëgg a tukki, muy wàllu passeport, Yàlla may na ko ci lool moom Serigne Cheikh Ndiaye. Waaye feebar yi sonal askan wi tamit Yàlla may na ko ci xam-xam, bokk na ci hémorroïde, ndoxum siti ak yeneen feebar yi nga xam ne dafa làmboog askan wi, rawatina bi ñuy wax néew kattan. Ci ñi ma ko sañ a wax, néew kattan googe Yàlla may na ko ci lool. Waaye tamit sëriñ bi am na saafara boo xam ne day maye xaalis. Képp koo xamante ni sangoo nga ko cangat boobee, di nga gis ci wàllu xaalis ne yow mi ubbeeku nga. Sëriñ bi nag, pour nga jokkoo ak moom, ni ngay def lu yomb la. Numéro yii ma leen di jox ngeen ko mën a jotee, muy 78 475 27 82. Numéro yooyu yépp boo ko woowee, moo xam WhatsApp la wala appel normal, di nga ko jot, muy Serigne Cheikh Ndiaye. Képp ku jokkoo ak moom, Yàlla na sa aajo faju.